Billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen jaajëfal, di leen baalu àq te di leen baalu àq. Yéen ñi nga xamante ni yéen nga ànd ak seen télé bi ci Mbaling TV fii ci atub suñu Aliou Kane. Bon musaana bàyyi ko ci waxtaan bi nag, dañ leen jukki naafila bis bi. Xam ngeen weeru koor yi ñoo ngi ci guddi juróom-ñaareel gi. Guddi juróom-ñaareel gi nag, naafila gi juróom benn ràkk lay doon, nekk ñetti sëlmal. Ràkk ba ci nekk, mbokk mi, yaa ngi jàng faatihatul kitaab benn yoon, xul yaa ayyuhal kaafiruuna juróom-ñaari yoon, xul huwallahu ahad juróom-ñaari yoon. Képp koo xamante ni def nga ko, danga mel ni ku saraxe 1000 dinaar, danga mel ni ku leele 1000 nit, danga mel ni ku aj Màkka 1000 yoon. Dana la tabaxal ci araf wune ci saar yooya, araf wune dina la ci tabaxal kër gu rëy aljana. Maanaam dootul am benn sikki sàkk daal ni ci waa aljana nga bokk. Ñoo ngi leen jaay jëfal, di leen baalu àq te di leen baal xaq. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.